Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar mbokku jullit yëpp. Gis ni que li nga xam ni daf fi wàcc te suñu kilifa bu baax, suñu xalifa, suñu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Mansour al Xalifa, yal na Yàlla yàggal taxawaayam, moom ak xalifa yi fi nekk yëpp, yal na Yàlla may kàttan ñu yóbbu diine ji ci kanam. Wax ni ñu delluwaat ci suñu borom, jéem a jàppalante te topp médecin yi ñu wax. Tey ñu ngi ñaan, ñu ngi jàng Alxuraan. Li ci desoon rek mooy def benn action boo xamante ni ma ànd kook waa groupe Flash Pro ak sama yenn xarit yoo xamante ni fu diine xewle wala nit jaaxle, fu ma leen fëggee rek, ñoom ñu def seen participation. Ñu defoon na yëfu ndongo daara, daal di dajale yépp, moo xam gel bi, moo xam masque yi, waa Medina yeeg waa bureau ak yenn mbokk jullit yoo xam ne ñoo bokkandoo suñu pas-pas, ñu aj ko ci Tiwaawan. Ñu joxe woon tey lii pour dimbali xale yi nga xamante ni léegi dañoo gis ni que ñoom ay source de transmission pour virus bi dugg ci kër yi la. École élémentaire yi fi nekk doy na waar, ñun ñëpp xam nañ ko, te ñun ñëpp benn bopp lañ, parce que innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla moo ñu sant dimbalante, ndax amaana ay bu tàkkee fenn, boo yaakaaree bokkoo ci, bu lay dal doo ko yëg. Ñu taxaw nag daal di ñëwoon di def acte bu ndaw bi, seet ay école élémentaire yoo xamante ni suñu ay rakk, suñu ay doom, suñu ay jarbaat ñoo fay jànge, lu mel ni crèche yi, lu mel ni petite section yi, moyenne section yi ak école élémentaire yi, ñu jël ci quelque. Bi ci topp tamit daara Alquran yi nga xamante ni lu dul daara société du dox, lu dul Alquran nit mënul def jagal dundam. Ñu tànn ci ñenn ñoo xamante ni tey dinañ leen yóbbul bu mu deedee ay gel, dinañ leen yóbbul ay masque pour sax mesure de barrière yi, pour def ko ndimbal li wajhillahi taala. Looloo waral tey ma def vidéo bi, ànd ceeg sama ay mbokk waa Flash Pro yi, sëñ Moustapha mi ni toog, Jibril ak Ndaw, ñoom ñëpp a ngi nii tey ñëw ci kër gi, indi woon lii bugg ko séddale. Duñ ci yem nag, duñ ci yem, xam naa dañuy woote waat incha Allahu rabbi, def ko dans la discrétion. Te bu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Loolu rek ku mu doylu, xaw ma la moo leen doyati, ndax Yàlla nee na du xool ni ngeen mel wala li ngeen am, déedéet, mi ngi xool li ngeen yéene ak ni ngeen koy jëfe. Donc dañuy yéene dimbali suñu ay doom, dimbali suñu ay rakk. Te man am naa doom juy jàngale, te di ngeen amit ku amul doom juy jàng, bisa ngi ñëw di nga am doom juy jàngi, muy génn di dugg ci kër gi. Kon yow lii war na la soxal, rawatina koo xam ne am nga ko ba pare muy génn di duggaat ci kër gi, mun na ko indi te doo ko yëg. Te mbas mi fi mu nekk nii dafay rey rey bu gaaw. Donc Yàlla nag nee na yéene lay xool ak jëf. Kon Yàlla na Yàlla rafetal suñu yéene te mottali suñu jëf. Bu ñu paree nag, Yàlla rek lañ ciy sentu, sentu ñu ci leneen, bugguñu cee wanewu, bugguñu cee gisu, waaye pour inciter nit ñi ñu jàppale élèves yi moo gën toog di wax nguur gi, nguur gi, nguur gi, sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si, nit ñi, nit ñi. Déedéet, defal yow li nga war a def. Boo àndeek sa ay mbokk yoo xam ne yéen a bokk gëm-gëm, ngeen jël ñett yóbbu, keneen jël ñett yóbbu, bu yàggee surface bi yépp mate. Waaye toog rek te defoo dara, loolu nag moo ñu poussé ak am gi ñu am suñu doom mu yéeg suñu kaw di xëy di jàngi. Idée boobu moo ñu poussé pour ñu def lii. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix, Yàlla na Yàlla yóbbu mbas mi ca àll ba, Yàlla orienté waat ñu ci boppam, ñu saxoo nag jaamu Yàlla ak tuub ak sarax, saxoo jaamu Yàlla ak tuub ak sarax. Incha Allahu Yàlla mën na def jàmm. Ñu ngi ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaanal àdduna bi yëpp, Yàlla na delluwaat ci jàmm, économie doxaat, lépp doxaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.